Waa Sénégal 7.
Tafa, li nga say lan?
Daa mel ne coalition journaliste laa gis léegi. Léegi finalement journaliste yi danoo def seen coalition ànd Sonko.
Problème du loolu de, yow journal yi ngay def te doo ko teg ci yoon.
Waaw, instant yi journal bi dafa nekk loo xam ne concept bu bees la, objectivement ak jazz bu Dakar. Festival jazz bu Ndar bokkul ak Dakar. Dakar amul festival de jazz. Te et puis le plus important mooy nanu xam ne président Ousmane Sonko ak président Diomaye, li leen tax a jóg mooy ñu téye Assemblée nationale bi, toppatoo loi yi ba pare. Ministre yi fi nekkoon ak président yi fi nekkoon, nga xam ne dafa am ay loi yu leen tënk ba kenn mënu leen topp si yoon. Bu ñu demee Assemblée nationale après dañ leen di topp, parce que dafa am ay doomi jàmbur yu faatu, am ay réew mi ñu daal di jàpp ay nit, assassiné leen, ñii disparaître, kenn xamul fu nu ne, ba pare affaire bi jaxasoo. Moo tax nañu jël majorité bi jox ko président Ousmane Sonko, mu daal di lijjanti li nga xam ne mooy réew mi. Ñi fi nekkoon ay ministre, yoroon ay direction, nga xam ne loi bi pour nga topp leen day jafe. Su ko defee dañ daal di teg haute de la justice bi, daal di leen di wàcce.
Da ngeen di wax ne rupture ngeen wax, mais tey gis nañ président Bougane dem Bakel, gars yi patam patamee ko foofu, te xam nga loolu aussi.
Non, Bougane dafa am jot parce que moom Ndar la dëkk. Mais Bougane bu amoon fit dëgg, day dem Ndar, département bu Saint-Louis, xëccoo ko. Olof dafa wax ni bu la nit ñi di gërëm, nanu xool ndax sa waa dëkk gërëm nañ la. Bougane, boo bëggee dëgg dëkk, man Ndar laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Bougane bu meloon ni mu war a mel, keroog ba mu ubbee Sen TV, Tafa Touré ak Djibi Seye da leen di jël, parce que ñun dañoo représenté Saint-Louis. Waaye da nga gis ne yëgul ni sax ñun ay artistes lañu, ba sunu papa El Hadj Ndiaye jël nu, dugal nu si télé bi, dagal nu salaire. Bougane nekk na lijjanti lew na oculaire, moom xam na li may wax.
Loolu leeral.
Noo ko na lijjanti lew na oculaire.
Loolu Tafa.
Non, dina moom xam na ko naka si tontu. Ba pare gars yi nan nu may jàmm ah.
Est-ce que jàppoon ne lii nii xew ni lépp fayantoo tamit?
Non, fayantoo amu fi. Xam nga fii lan moo fi am? Majorité bi foog ñu jox ko président Ousmane Sonko, mu lijjanti ñoom li ñu def. Bu fekkee dañuy wax fayantu doomi jàmbur yi ñu rey, ah mais loolu dafa ñaaw. Nervi yi mu doon jël nag ñuy dóor nit ñi, léegi nervi yaa ngi ci aéroport yi ak ci avion yi, bu ñuy décoller ñu jàkkaarloo yow wax la dëgg. Jaa ngeen jëf.
Donc Tafa Touré.
Li ñu bëggoon wax mooy jeunesse bi nañ xam ne projet bi seen projet la. Élection yi ñu jëm, élection législative la. Dañoo bëgg am majorité à l'Assemblée nationale, te Assemblée nationale mooy voter loi yi. Te pour ñu liggéey, foog ñu am ay loi yu bees, ndax réew mi yàq nañ ko yàq goo xamante ni foog ñu defaraat lépp. May wax sama mbokk jeune, nañ góorgóorlu, surtout la jeunesse de Dakar, nañ xam ne liggéey bi ñoom ñoo ko moom, ñoo war a liggéey liggéey bi. Tey nag ñoo ngi sant ñëpp, ndax li am fii tey musta xew. Xool leen ñi fi daje ci mbooloo, mot nañ des milliers de personnes. Gisoo fi policier wala gendarme bi taxawaalu pour gérer la sécurité. Ñun war nañ si kanamu Sénégal, si kanamu àdduna ni on est assez responsable pour gérer ce pays, on est assez responsable pour gérer ce pays. Comme jeunesse bi nañ gën a conscient ci leen président Ousmane Sonko woo ñu nekk ci te bañ cee boole genn wax. Ñun ci liggéey leen ne talu ñu wax. Merci.
Merci beaucoup. Donc Dieye, su baaxee ñu avancé tuuti. Donc Matar, comme ni ma ko waxee depuis sànq, donc ñu ngi jaajëfal ñiy topp live bi depuis sànq ba tey. Suñu téléphone yee vide, sinon dañ leen di may dédicace, di leen wax ñu commenter, aimer, partager, ba pare ñu wax ñu tamit à partir de fan la ñuy seetaanee live bi.
Waaw, ñu defal leen.
Waaw Matar, dégg naa say lunette dafa réer.
Verre yi dafa, dama foogoon dafa réer, mooy def nii rek doo karaw gi si kaw la nekk. Waaye li nga wax rek dafa am solo, xam nga sonn bi la, waaye Sénégalais ñoo ko jar.
Ma xam nga nag dañ gëj a couverture yu yàgg yi, dafa mel da nga xawoon keru nag bi élection yi jàll.
Waaw, da nga xawoon sonn, mais sénégalais ñoo ko jar. Te yaa ngi gis li nga xam ne moom lañ fi nemmeeku nii, dafa daw suñu yaram quoi.
Mais message bu graaw la Tafa Touré lancé.
Parce que Tafa Touré, c'est un comédien au-delà de ses messages, un comédien hors pair au-delà de ses messages, parce que moom il porte un combat, ba pare il porte également une histoire. Parce que image bi muy reflété mooy l'image de l'homme pastéfien qui véhicule des messages à travers sa comédie. Te loolu dafa am solo. Même yow si côté journalisme bi sax am na nooy incarné benn rôle, dañuy wax ne yow Pastef nga bokk, mais di leeral sénégalais, ñun suñu rôle nekkul far fii wala far fële.
Leeral.
Waaw, mais suñu rôle mooy leeral te rek jox askan bi nga xam ne mooy information bi nga xam ne moo wóor, information bi nga xam ne dañuy wax si wàllu souveraineté. Information day am souveraineté. Information ñu demee ba tey information mënoo ko xam li mooy information, li mooy propagande, day xaw a jaxasoo. Moo tax ñuy wax sénégalais yi, ku nekk am nga droit seetaan ku la neex, waaye Sénégal 7, yéen ñu ngeen ñu joxee cër di ñu seetaan, di ñu ndamoo, Ñun xam nañ bu baax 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 fi ñu teg. Moo tax ñun bëgguñ def yenn yi wala gis yenn yi di ko dugal. Yooyu baaxul si li nga xam ne moom mooy réew. Te tey su ma sañoon, wax dëgg Yàlla, tey Sénégal fii, man su ma sañoon tey Sénégal mel ni Paris. Xam nga jamono Abdoulaye Wade campagne dañ naan ñu Sénégal day mel ni Paris ak yooyu noonu ñu ñuy nax.
Atum naataange la.
Gouvernement bi Ousmane Sonko, Diomaye, gisoo leen benn yoon ñu dig ñi loo xam ne mënuñ ko def. Moo tax ma ne la damay fa Sénégalais di invité, dañuy dem di xooli Ousmane Sonko en tant qu'opposant en 2017 ba ko Pape Alé di invité ak Ousmane Sonko léegi. Ñun en tant que journaliste si loolu lañ nekk ci liggéey boobu, di xool ba xam waxam ñu ngi méngoowul méngoowul, parce que Sénégal loolu la ñuy xaar si ñun, ñu jël information bi, jéem ko réguler, jéem ko teg ci axe, ne leen lii kat la ñuy xaar, lii la ñuy xaar. Par rapport aux critiques, mënul ñàkk, mais un opposant qui est en train de se critiquer à chaque fois, chaque da ngay ridicule. Chaque da ngay dem Tue pas.
Le ridicule ne tue pas.
Chaque da ngay dem dal ba yàqal sa bopp. Yaa ngi en communication da am lu ñu lay jàngal nit ki, il faut savoir apprécier les bonnes choses que ñenn ñi ñuy def. Au delà tey ngay
Dafay wane ni sa honnêteté intellectuelle bi nga xamante ne mu ngi ci yow.
Mu ngi si yow. Donc laal la amee na am na benn leader buy ñëw.
Voilà, donc ñu daw jël ko très rapidement, Dieye, su baaxee rek ñu dem. Donc gis ngeen réaction yi nga xam ne Khadija.
D'union et de communion avec tous les patriotes, mais aussi avec tous les Sénégalais.
Madame Khadija, ñu
Maa ngi fay.
Nga déplacé moo rek balaa ñu dem jeunesse bi yëpp.
Di wax rek que ni la campagne est lancée. Notre tête de liste, monsieur le président parti de PASTEF, moo woote tey. Donc ñun nag, nous sommes les patriotes du Sénégal, les patriotes africains du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité. Patriotes Sénégal yëpp la ñu woo. Képp ku nga xam ne bëgg nga Sénégal développé wu, ñu ngi lay ñaan nga voter la liste qui est portée par le président Ousmane Sonko, ñu jox une majorité à l'Assemblée nationale au président Bassirou Diomaye Faye, parce que dañu am projet bu ñu war a doxal. Dañuy yónni te dañu yàkkamti, te Assemblée nationale dafa nekk moment boo xam ne moment bu important la pour li nga xam ne moom la ñu song, muy jéem a xool nan la ñuy def pour compléter li nga xam ne moo ñu manqué. Moom une assemblée boo xam ne député yi fay nekk dañuy nekk des députés yoo xam ne dinañ mën a toog ngir Sénégal, wax ngir Sénégal, ba bañ a am parparloo bi nga xam ne moom lañ fi gisoon ci yeneen législature. Ñu soxla nag cette majorité, di ñaan tous les Sénégalais ñu voter la liste de PASTEF, parce que voter PASTEF mooy voter li nga xam ne moom la ñuy def continuité par rapport ak li fi amoon ci élection présidentielle.
Assemblée nationale, lan moo fas yéene nekk?
C'est une assemblée de rupture, une assemblée pour le peuple, par le peuple, une assemblée avec des députés yu nga xam ne bu ñu fa taxawee dañ fay toog contrôler l'action du gouvernement, parce que loolu mooy seen rôle, mais représenter enfin dignement les Sénégalais yi nga xam ne ñoo leen fal. Jërëjëf.
Voilà, donc di ko jaajëfal bu baax a baax. Donc temps bi bariwul, dañuy jël lekk réaction très rapidement. Mu nekkoon Khadija Mahécor, nga xamante ne ku ne xam na ni taxawaayam ci biir PASTEF, waaye aussi li nga xamante ne moom mooy doxalinam au sein du parti PASTEF. Ba tey rek gis ngeen délégation yi ñu ngi ñëw ba tey. Depuis ci suba ñun ñu ngi en direct, yéen a ngi koy seetaanandoo ak ñun, bàyyeeguñu dara, bàyyeeguñu dara. Donc ah. D'accord, donc gis ngeen depuis ci suba ba tey ñu ngi fi, Matar. Donc gis nga li nga xam ne moom mooy délégation yi, bu jeex beneen ñëw xoolal.
Donc dégg ngeen Khadija Mahécor ay kàddoom yëkkati ko. Ce giga meeting des partis du parti Pastef des patriotes, di xaar ni Ousmane Sonko mu daal di ñëw yëkkati ay kàddoom moom tamit si wàllu discours, mu mën a xaar lu bëri. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Seck, ñu ngi lay bàyyi xel, di leen nuyu, di leen ziar. Soldaaru Serigne Mbaye Jaxate, ñu ngi lay nuyu bu baax. Alain Loum, Papa Diop, ñu ngi lay nuyu. Salimata Dia, fàttewuñ kenn. Souleymane Sané tamit ñu ngi lay bàyyi xel, ak Mayetu Sène, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax si li nga xam ne mooy teewlu bi sur Sénégal 7. Fi ñu taxaw ne lu tax ñu taxaw fi mooy fi lañ mën a amee li nga xam ne moom mooy yenn réaction yi si yenn leaders yi nga xam ne ñëw nañ pour lu ñeel wàllu li nga xam ne moom mooy sa giga meeting. Donc Rijal Bass depuis Cap Vert tamit ñu ngi lay bàyyi xel. Alain Loum depuis États-Unis ñu ngi lay bàyyi xel, di la nuyu. Khoudia Mbap ñu ngi lay bàyyi xel. Sa grand, yéen kàddu nga bëggoon sànni? Yéen kàddu nga bëggoon sànni?
Waaw, gannaaw bi ñu leen nuyoo, kenn ku ci nekk turam ak santam, ñu ngi ziar di rafetlu liggéey bi ak taxawaayu journaliste yeeg ak yéen Site internet yi, ñun amuñ lu dul rafetlu li ngeen def, seen liggéey am na solo, macha Allah.
Tey la moo waral sa teewaay tey?
Waaw, ñëw rek pour wuy si le président de tous les temps, le président Ousmane Sonko. Ñun les jeunes de Pastef, ku ñu xam xam ñu ji dégg ndigal te Pastef da di daayira, da di kii boo xamante ne parti boo xamante ne mën nañ ko tuddee comme daayira. Dañoo am njiit muy président Ousmane Sonko. Bu soxlaa ku soxla da ngay ñàkk. Loolu moo waral suñu teewaay. Jamono ji yëpp nag suñu yaram neexul woon, gën nañoo génn nag, mais bis bi mënuñ ko woon a raté, waral ñu teew fi tey. Waaw, di wax ne rek sunu mbokku seen yi nanu yeewu te jéem a focus, ndax bu fekkente ne réew mi ñun xeex nañ li ñu xeex lépp bay si fii te Yàlla def na dénk nañu ko, wax ju bari ji jaratu ko. Kenn ku ci nekk la nga war a nekk na nga ko nekk, ñu focus te bañ a topp wax yu ñaaw yeeg ak divertissement yi nga xamante ne nii ñi nga xamante ne ñooy ku jéggi ñu ngi koy woote. Amul njariñ quoi, benn bu ñu xoolee, waaw, amul benn njariñ.
Ban message ngay lancé ndaw ñi yi nga xam ne am nañ yaakaar si projet Sénégal 2050?
Waaw, li ma leen lancé mooy ñu gën a takku rek, defee ko kon ni ko pro waxee, ñu muñ te jàppale ko. Jàppale ko mooy kenn ku ci nekk boo xëyee li la war def ko, li war a set si sa kër en tant que femme setal ko, yow góor li la war ci génn dem fayit def ko. Ñun li ñu mën a jàppale président Diomaye, jàppale ko Ousmane Sonko, mooy kenn ku ci nekk ci waar wa nga nekk nga wane sag njàmbaarte, wane sa fulla, wane sa fayda, mais bañ a toog aussi ci jotaay naan ataaya, café, di commentaire bu dul jeex, yor sunu téléphone di commentaire ci yoo xamante ne ni ñàkk fayda la, mën na ñàkk quoi. Waaw, dañu focus daal, incha Allah projet yi yaatu na, ñu fexe génn massivement le 19, le 17 incha Allah, dem voter. Bu ñu amee assemblée, majorité assemblée nationale incha Allah, su boobaa kenn ku ci nekk bépp projet boo xamante ne waa ji teg na ko, ñu ànd ceeg moom rek incha Allah ngir Sénégal 2050 gën a ñëw si kàttanu Yàlla. Merci beaucoup, jërëjëf.
Dieng, ñu ngi lay jaajëfal. Soo ba léegi yaa ngi si liggéey bi, waaye mel ni bongo man tamit ñoom ñu ngi defar seen i mbir. Ah, sànq ba léegi ñu ngi encaissé ay weccet lu gars yi di wax, ñu ngi siy jëfandiku, ñu ngi siy jëfandiku bu baax. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, nga arrêté tuuti rek, yaa ngi si caméra bi.
Léegi après laa def bu jot affaire bi.
Yaa ngi en direct Sénégal 7.
Ok, ça va, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah, maa ngi lay déglu.
Tey lan moo waral sa teewaay?
Bon, dama nekk benn jeune boo xamante ne gis ni Ousmane Sonko mooy l'homme idéal boo xamante ne bu ñu war a topp. Man parti PDS laa nekkoon, mais dama bàyyi PDS ñëw di appelé Ousmane Sonko.
Kañ nga bàyyi PDS?
PDS bàyyi naa ko léegi def na 4 jours. Ah, bu ñu bàyyi 4 jours, 4 jours.
4 jours, 4 jours nga bàyyi PDS ñëw Pastef.
Waaw, ñëw Pastef di appelé Ousmane Sonko. Man nag ak samay morom nag, du man kese, responsable UJTL bi, ñun ñëpp a ñëw xam nga seey ci biir Pastef di appelé Ousmane Sonko waaye.
Lan moo tax nga bàyyi Karim Wade ñëw Ousmane Sonko?
Non, lu tax ñu bàyyi, yëkkati sa micro tuuti, lu tax ñu bàyyi Karim Wade, c'est parce que dañoo nekk ci parti boo xamante ne ay mag ñoo fay dogal, du ñu investir xale yi, ay mag kese la ñuy investir. Xam nga, ñu toog fa plus de 5 ans. Moo tax na tey ñu bàyyi PDS ñëw. Gis nañu Sonko lu mu nekk di def, ay jeunes yoo xamante ne mooy nekk 30 ans, mi ngi leen di jox ay responsabilités. Moo tax ñu bàyyi lépp, ñu ñëw ñu ànd ak moom incha Allah. Merci beaucoup. Ok.
Papa, jege sil. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi ak sant bi nan la?
Docteur Guèye la.